ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 20 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru octobre ci atum 2001. 20 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, jéggal sama ñaari wayjur, jéggal way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak regle. Rabbana xfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: ak nubuwa dara desu ci lu dul way bégale yi. Ñu ne ko: lan mooy way bégale yi? Mu ne: gént gu baax. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. An Abi Hurayra an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: lam yabqa min annubuwati illa almubassiraat. Qaalu: wa mubassiraat? Qaal: arruhya alsaalixa. Rawaahu Albuxaari.
مد سلامك بخير ودي لمن ما عن الأذى كالكدي. مد